Maa ngi lay fay, di nuyoo jàmm ak salaam, di nuyu Sénégal yépp, di nuyu Sénégalais yi nga xam ne aussi am nañu chance di seetaan émission yi ngeen di def yéen, parce que chance la pour man, parce que di dégg ay wax yoo xam ni ñi koy wax ñu xam réew mi lañu, ñu bëgg réew mi lañu, ñu fonk seen bopp lañu, ñu xam lan mooy doomu aadama ak lan mooy importance su liberté ak dignité ci doomu aadama. Mais nag balaa may sori, nga may ma ma rendre un hommage, un grand hommage à deux personnes: ku mel ne Cheikh Anta Diop, nga xam ne damaa jaar ci loxoom, ak ku mel ne Iba Der Thiam. Te yaakaar naa ni ñaar ñooñu, ku jaar seen loxo, boo amulee lu bari tamit, da nga am loo mën a gànnaayoo ba boo duggee ci biir nit ñi, ñu xam ne yow mi am na loo nekkoon, am na foo jaar, te jaaroon nga ci ay loxo yu am solo. Di nuyu sama xarit Thierno Lo, ñu ànd ànd bu yàgg. Léegi ma ñëwaat nekkaat ci wetam. La tax nag moom xam na ko, man xam naa ko, te Sénégalais yi xam Thierno Lo, xam ma man, xam na ne ñun du ñu parparloo, lu ñu gëm la ñuy wax, faale wu ñu oto, faale wu ñu kër gu rafet, faale wu ñu yére bu rafet. Lenn rek la ñuy jox importance pour ñun mooy doomu aadama. Te Sénégalais yi ay doomu aadama lañu. Li ñu Yàlla may kas néew, te ñu koy wax toujours, nit ci dundam war naa sacrifier wu di jël un peu de son temps, un peu de son avoir et un peu de son savoir di ko jox askanam. Donc man loolu laay dox, loolu laa bëggoon aussi invité Sénégalais yi, suñ ci mënee dox, ñu ànd doo dox ci pour que Sénégal jëm kanam.